Xam naa ku toog ak professeur Mbaye Bass, dama koy faral di wax ne idole la ci ñun, leader la ci leader yi nga xam ne jeunesse Layène defe naa war nañ ko jël comme référence ci ay taxawaayam ci biir ak biti, ci compréhension bi mu am ci ne mbir yi action ak ay taxawaay rek moo ko mën a doxal. Ginnaaw bi ñu gëmee Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, ku nekk xool ca la la Yàlla cërale nan ngay jàppalee Baye Laye ci mission bi nga xam ne Yàlla moo ko gàll ci loosam. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax ci yaatal gi muy yaatal bis bu jot, di ko wax ni dañuy am sécurité bu ñu toogee ak yow di waxtaan, parce que xam nañ ni lu ñu juum nga defaral ñu ko, lu ñu mànkale nga matalal ñu ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax ci ñaan gu ñu tubbee suñu xol, lii ngay sumb di ko dox muy mission bu la Yàlla sedde, Yàlla suñu borom defal la ci tawfiq.